Docteur, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xam naa ne waxtaan wi xaw nañ koo nu mu tuddati lool sax gàttal, mais nag docteur, en tant que délégué général adjoint au pèlerinage au lieu saint de l'islam, loolu mënuñ cee ñàkk bañ a wax. Nga doon kenn ci ndaw yi ñi nga xam ne dañuy xalaat, rawatina nag ñu tabbu leen ci ñuy jëmale ci wàllu aj màkk gi. Jamono ji ñuy dund Covid 19, aj màkk ñi naan dana am du am. Yow, lan moo ci li nga xamante ni xëy na ay kàddu la yooyu yëkkati ngir ñu jeexalee ko jotaay bi?
Waa, dëgg la. Xam nga, cheikh bi, jàngoro ji dafa nekk loo xam ne lu Yàlla indi la. Et loolu daanaka waxtaan boppam sax la war a na am. Parce que Cheikh Abdou Lahad, xam nga, penc bi dafa am borom, muy sunu borom subhanahu wa taala. Daf nu koo délégué nag, daf koo délégué doomu aadama et mu nekkal ko fi, nekk xalifaam ci ñëpp ñi fi nekk ak lépp li fi nekk. Ci biir milliards yi créature, ay milliards yi nit la Yàlla tànn doomu aadama ne ko yaa ma fi wuutu ci ñi fi nekk ak li fi nekk. Xam nga, xar mi bu amee problème du dem ci xar ni moromam. Bu demee ba soxlaa lekk te amul lu mu lekk, wala mu soxlaa naan, doomu aadama yi dem wuti lekk andil ko, mais du xar ni moom. Gëléem gaak fas fa it, ku ci feebar, vétérinaire wala fajkatub cosaan moo lay faj, waaye fas yow du ñëw du la faj ba ci garab yi. Kon mooy xalifaam ci kaw suuf. Waaye mën na leen wan nag, penc mi dama leen koo délégué, waaye bu ngeen demee ba di fi doxee nu ngeen neex, di fi waxee lu leen neex, injustice bi bari, kenn jaaratut ci yoon, man borom penc mi danaa wàcc ci penc mi, jëflante ak yéen ñëpp ba kenn ku ne xam ne penc mi am na borom. Te boobaa du ma épargner kenn. Loolu nag moo waral moo am tey penc mi, kenn ku nekk tey mbir mi agsi na. Lu mbir mi lu tuuti la, Cheikh Abdou Lahad, lu tuuti la loo xam ne boo seetee sax, bu fekkante ne tey dañuy seet li sibbiru doon rey par at ci nii ñu koy médiatiser, ñu di ko ñu tudd chiffre bi, mën naa am ëpp sax lii muy rey fii li muy bari bari. Waaye tey nii mu affecté ñëpp, bloqué système yëpp ba ci réew yu mag ya, bàyyiwul diine, bàyyiwul lenn. Loolu mooy ware ne mbirum Yàlla la, kenn mënu ci dara. La fa mu tëj jàkka ya, tëj lu daara yi, et sëriñ si seen bopp fomm seeni màggal, fomm seeni ziyaara, fomm seeni gàmmo, et tëj leen ci daanaka kenn ci sax pour nga génnati di recevoir nit ñi na nga leen war a na mën a recevoir ci ay matuwaay. Te loolu partout la. Loolu mooy li nga xam ne et moo affecté itam nag aj gi, ndax itam nag responsabilité la, responsabilité la, ndax Alquran dafa wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka nag. Maanaam dafa wax nag lu jël ay matuwaay te lu jëm ci wàllu mbas. Alquran daf cee jàngale lu bari, yonent bi jàngale lu ci baree bari, dégg nañ ko ci fan yëpp ci ay addis yu baree bari. Yonent bi fépp foo xam ne mbas dafaa nekk, muy épidémie, bu kenn bàyyi ko foofa di dem faneen di leen ko wàll, waaye bu kenn bàyyi ko faneen jël di ko ñëw di ko jël. Loolu yonent bi daf ko wax. Seydina Omar ibnu Xataab jóg na wa gannaaw yonent bi wala dem di tukki, ñu ne ko ah, dem ba ci yoon wi, ñu ne ko ah, foofa kat dañoo dégg ne mbas muy wàlle dafa am. Mu ne ah, kon de naa dëpp. Ñu ne ko da ngay daw dogalub Yàlla? Mu ne waaw, damay daw dogalub Yàlla, jëm nag ci dogalub Yàlla. Donc kon loolu ci gàttal moo waral aj gi. Gouvernement Arabie Saoudite jël seen matuwaay, parce que jëlal nañ ay matuwaay ca gannaaw comme yu mel ni jumaay Tuubaa jëlan ne julli jumaa gi na yam képp mook julli juróom ci deux lieux saints de l'islam, muy Makka ak Madina, te équipe ba fa nekk rek ñoo fay jullee, te jàkk yëpp dañ ko tëjën. Léegi nag ci Arabie Saoudite, Makka ak Madina rek ñoo doon julli, te ñoo fa doon julli mooy équipe ba nekk foofa, nga xam ne personnel ba bari nañ, ay mat nañ ay 100 ak kii ñoo fa doon julli. Mais kaneen 3 weer yi weesu jóge woo faneen ci benn quartier ñëw di julli si ci masjidul nabawi wala masjidul alxaram. Jumaa ak jàkka yi ci des yëpp nag duñ koo tëjën. Ngir lan? Ngir jël matuwaay yooyu yonent bi waxan. Loolu nag moo waral itam ci wàllu aj gi, ah, comme ay millions nag ñooy ñëw di bàyyi ko fenn fële te feebar bi kii wut, ah, ñoom loolu moo waral ñu jël décision ne léegi pour ren aj gi dañ koy yemale ca ña nekk ca biir réew ma, moo xam Ay étranger sénégalais ya fa nekk ak gambien ya fa, ñoom ñëpp dañu am pourcentage immigré ya fa ne, ju seet ko daal ba nga xam ne danañ ko mën a maîtriser. Loolu moom la ñu waxagoon officiellement. Ah, loolu itam comme ñooy organiser aj ga te ñoo xam situation réew ma fa feebar ba toll, et loolu moo waral bi ñu ko defee it mën nañoo wax ne monde islam bi daal, en tout cas dégguma kenn ku ci opposé ci loolu, ndax itam nag xel nangu na ko daal, xel nangu na ko, diine it mayee na ko, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf docteur, ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal ci leeral yi nga xamante ni leeral nga ñu ko, ndax li nga wax rek émission spéciale la waroon a doon, muy tolluwaayu Covid bi ak taxawaay bi nga xamante ni moom la ci ab jullit war a taxaw. Waaye du ñu ñëw fii jàkkaarloo ak yow, waxtaan ak yow ba yeggal te ñu xam li nga doon tekki ko itam ci commission boobu nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu aj Màkka gi, te waxtaanuñu ak yow ci loolu nga wax. Te loolu nga wax itam, wax dëgg Yàlla, xel nangu na ko. Ñi ngi ñaan suñu Borom mu yëkkati ko ba mu set wecc ci àdduna bi, waaye itam ñaan suñu Borom soppil ñu ko ay xéewal yoo xamante ni danañ ko ci mën a jaamuwaat. Di la sant bu baax a baax, docteur, di la gërëm. Xam naa ne fan yi xaw ngaa sonn sax, ndax dem nga Tiwaawoon, dem nga Canaba ci seen mbokk, suñu mbokki lislaam yooyu nga xam ne dañ fay jóge. Ñi ngi jël am njaal, xam naa teg ko ci sa loxo, nga jàllale ñu ko ci suñu ay mbokki téléspectateur, incha Allah, ci sëñ Pape Malick.
Jërëjëf. Jaa ñu yoon yu am solo la woo xam ne ci ndigalul xalif bi. Wax dëgg Yàlla, ñee bég nañ lool. La yëf yi rëy rëy ci ñoom, maanaam délégation xalif bi tax na mu woyof lool ci ñoom. Tey compté nañ ci moom, seede nañ ci moom it, ñoom ñëpp reconnaître nañ ko. Fi ñu mujjee dem sax démb dafa jéggi dayoo moom, maanaa waaw, wax dëgg Yàlla moom, maanaa la ñu wax rek ni daal ñoom suñu sayan rek, xalifa bi da wax ne suñu sayan daal tu tey Thiénaba ni ndigal di bàyyikoo Tuubaa di dem ci yeneen kër yi seex yu mag yi, ni lay bàyyikoo foofa di ñëw. Waaw, Sëñ Asan Sekk loolu la wax démb. Wallahi asim ne daal ndax ñoom duñu ñaari kër, genn kër lañ. Te it sëriñ bi, ñëpp ku di jullit rek nangul nga ko cër bi ko Yàlla jox ak wàccuwaay bi ko Yàlla jox, muy këri diine yëpp. Donc loolu lu am solo la, te mooy rafetal këri diine yi, ndax loolu mooy sagub islam daal, ndax kenn ku nekk Yàlla lim lay jox, jox la na la ko, te itam du ko nangu. Kon nag la ci des rek mooy ñu rafetal àndin wi ak nekkin wi rek.
Kàddu gu mujj gi lan lay war a doon?
Xanaa sant ak gërëm rek Rafah TV, ndax xëy na bi mu ñëwee ci penc mi yàggul, waaye tabaarkalla taxawaayam maanaa wane na ne daal ñiy wax yeex naa ñëw la ñëpp di wax. Kon nag Yàlla na ko Yàlla jàppale, gën koo yaatal ci ay jumtukaay ak i moyens ba lim yéenee liggéeyal islam, liggéeyal ko yoon wi yëpp, sunu Borom subhaanahu defal ko. Di ko encouragé nag ci fii mu jaar rek, ci yoon wi rek. Waaw, ci yoon wi rek. Di sant ñëpp, di jéggulu ñëpp, lépp lu rot ci biir kàddu gi ci loo xam ne lu kiiwul la, ñu xam ne matalik doomu aadama la. Ci ijtihaad boobu rek lay dugg, jéem a xool ak def lu baax ak wax ko rek. Ku ci bu ci bu ci njuumte dalee it, ñu xam ne dañu cee dab, waaye jubluwaay bi daal mooy defar ak invité sunu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi ci ñu fexe ba dund sëñ bi ak dundal ko rek.
Jërëjëf, ñu fexe ba di dund sëriñ bi, waaye di ko dundal itam, dundal gi rawatina. Docteur, ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfalaat, di fàttali rek ñu àndoon ak suñu émission, suñu gan tey, suñu gan ko am solo di docteur Khadim Sylla, di koo xam ne gëstukat la, waaye itam ñu dénkaat ko geneen wàll, mu nekk délégué général adjoint au pèlerinage au lieu saint l'islam, di taxawaay yu am solo yoo xam ne dañ koy ndamoon lu bëree bëri ci ay sorties yi nga xam ne mi ngi koy def, conférence yu am solo.